Khalil Rahman, yow tafaatal Khalil Rahman, page bi dama ko soxla, dama ci ñëw. Moo tax page boobu mu def dama ko soxla, tafaat ko Khalil Rahman, orienté nañu ko orienté. Mouhamad Bachir, da ngaa def ñaari mbir, da nga fay wax ñaari njombe yoo xam ne maanaam da nga ko war a te leeral ko bala maa ñëw ci mbir mi. Mouhamad Bachir, nee nga Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu, moom mi nga xam ne Yonent bi alayhi salaam wax na ne alayka bi tashahhud Mas'ud. Abdullah Mas'ud, da ngaa wax ne Yonent bi alayhi salaam moom moo ñu dénk da maanaam Yonent salaam moo ñu dénk ñu topp Abdullah Mas'ud. Léegi loolu fan la ko waxee? Maanaam loolu xadis bi laa soxla, ndax Abdullah Mas'ud daa bokk ci alxulafa urashidun wala bokk ci? Bismillah. Loolu may laaj pare, bala maa développé ab laaj la rek. Yow yaa wax ne Yonent salaam moo ñu toppaloo Abdullah Mas'ud, yaa ko wax, moo ñu toppaloo ñoom Abdullah Mas'ud, te ñi ñu toppaloo seen sunna, Abdullah Mas'ud da caa bokk, yaa ko wax. Yaa wax ne Yonent salaam dañoo toppaloo sunna saxaaba yi te Abdullah Mas'ud da caa bokk, yaa ko wax léegi. Léegi nag Ibn Mas'ud radiallahu anhu fan la bokkee ci alxulafa urashidun? Aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafa rashidin, Abdullah Mas'ud fan la ca bokkee? Loolu mooy question bu njëkk. Bismillah, tontu loolu pare, yaa ko wax léegi moo tax. Mouhamad Bachir, Mouhamad.
Bismillah Bachir.
Abdullah ibn Mas'ud fan la bokkee ci ñooñu?
Aywa, léegi.
Mouhamad Bachir, Abdullah Mas'ud fan la bokkee ci ñooñu?
Ok, d'accord. Léegi Abdullah ibn Mas'ud am na awma benn preuve buy wane ne moom dafa bokkoon ci biir xilaafa boobu, dafa bokkoon ci ñu folu. Waaye ab saxaabi la nga xamante ne, xaar ba ma tontu, da nga maa laaj, bàyyi ma tontu ba pare incha Allah. Dafa bokk ci saxaabi yi nga xamante ne dañoo dégg radiyallahu, ndax Yàlla moo ñu wax ci Alquran: fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Bu ñu gëmee Yàlla comme ni saxaaba yi gëmee woon dañuy texe. Kon moom dafa bokk ci ñi nga xam dañ leen a war a topp, parce que man dafa bokkoon ci biir.
Mbokk yi, maa ngi def écho de. Mbokk yi, dindi leen écho bi. Mor Sylla, dindi leen écho bi. Maa ngi def écho, maa ngi def écho. Am na dafa am ko ma woo di ma xam naa Abu Wahabi la rek, dafa ma woo di ma yàqal. Dindi leen écho bi, maa ngi def écho. Bismillah.
Dafa bokk ci ñi nga xam dañ maanaam dafa bokk ci ñi nga xam dañ leen war a topp, parce que moom ci saxaabi yi la bokk. Te buñ gëmee Yàlla comme ni saxaabi yooyu gëmee woon Yàlla ñoom si boppam, ndax amuñu dara lu ñuy caaxaane si diine, duñ ci créer leen lu ci bokkut.
Écho bi lañ naa.
Amuñu dara lu ñuy yokk de waxal Yàlla Yàlla waxut wala waxal yonent bi yonent bi waxut, maanaam waxut. Abdullah ibn Mas'ud ku ñu xam la sax, solo na ay xadis yu bare bare bare. Kon kooku dañu war a toppal, parce que tey lu doon werante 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 man ak yow tey jii, nga xëy ma ne la Abdullah ibn Mas'ud nee na nangam ci xadis sangam, doo ko daaj ak loo dëgër fi dëgg. Xam naa ne ku la tegaloon Firawna nga layal ko, parce que yàgg naa la siiwul, xam naa loolu. Mais Abdullah ibn Mas'ud bu doon werante ab xadis ba egg si foofu noonu, doo ko daj. Man loolu lu ma leer la. Kon kooku ñu war a topp ak njàngaleem lay doon incha Allah. Toile boobu noonu, tontu boobu moom laa ci am incha Allah. Maa ngi lay déglu nag, mais damay jul tàkkusaan, maa ngi lay bàyyi wala xel incha Allah. Fekkee mën nga ñëw si loolu nga ñëw.
Waaw, mais man maa ngi kiiwaale, maa ngi julli ji di ñëw léegi, maa ngi koy bàyyi waale nii ngeen continuer wala kii rek, man maa ngi demaale julli ji nii de.
Yow da ngay def ay modérateur, am nga modérateur?
Xaa ma def Fallou Mbaye, xaa ma def ko modérateur. Fallou Mbaye, yaa ngi kii.
Waaw, bu def modérateur buy wàcce ay sufiyanke ak ay wahabis, na maandu rek. Jëlal nga jël ko.
Waaw, ku maandu laa bëgg de ku. Xaadim Njaay, kan mooy Xaadim Njaay sax? Xaaral, Xaadim Njaay. Day nag xam naa ne wax.
Dinaa ci ñëw, dama ci war a ñëw. Ma daa am wahabi yu sama numéro di ma jéem woo bëgg a yàq live bi, moo tax def naa ko kii, def naa ko. Kii xaw ma monde avion xaw ma. Mouhamed Bachir tànk tontu li déggu ma ko, daa fekkoon mu def ko ci man. Dama ne yow nga ne amoo dalil bi fi na Ibn Mas'ud dañ ko war a topp, kon lan moo tax nga ne Abdullah ibn Mas'ud daa bokk ci saxaaba yi?
Julli ku maanu maanu.
Defal Ibra Faati, defal Ibra Faati modérateur, defal Ibra Faati modérateur. Mor la même àggale, même ma laaj kii maanaam Mouhamad Bachir. Kon loolu dèjà kon jumtal dellu nga ci ginnaaw. Kon Abdullah ibn Mas'ud bokkutu ci saxaaba yi ñu toppaloo, bokku ci saxaaba, moom bokku ci alxulafa ur-rashidun, da caa bokkut. Nga naan uma dalil, da caa bokkut. Ñaari laaj bi bala maa développé, dama loolu dama lay jox ñaari laaj par doo ko développé. Ñaari laaj bi mooy ku def lii, yóbbu Ibra Faati, yóbbu Ibra Faati grand écran, wala nga yóbbu ma sax ba keroog may soxla page bi. Ñaari laaj bi, Mouhamed Bachir, maa ngi la koy laajaat. Mouhamed Bachir, yow da ngaa wax ne saxaaba yi ku masaan a gis Yonent bi alayhi salaam dañ la koy laaj ci ay nelaw. Kan moo ko ko laaj? Xusayf mi ba mu gis salaam, kan moo ko ko laaj? Maa ngi la koy laaj, bismillah. Comme Ibn Mas'ud moom daanu na, Ibn Mas'ud moom ab saxaaba la comme saxaaba yépp. Mouhamad Bachir, Mouhamad Bachir, Mouhamad Bachir, ah, dafa julli ji. Ah, d'accord, dafa julli ji. Est-ce que dina ñëwaat sax kii?
War ngeen a sant julli heure problème amee rek ñu julli ji.
Après
Loolu li nga am ci yaa ngi fàttaliku Mourtala Gueye.
Xam nga problème bi mooy ñoom fi mu ne nii daanaka ak maanaam ak liif sax day tëddam day taxaw, xamuñu ko dara, maanaam seen bopp yi dara newu ci, ndax fi mu ne nii moom lim fi nekk ci ay lim fi def ci ay njaxas yoo xam ne njaxas bu gën a rey sa morom.
Xusayfa, mu naan Xusayfa ibn al-Yaman, nga naan Xusayfa.
Xala saxaab, xala Xusayf, xam naa daa dugg daa dégg turu Xusayfa, mu yaakaar ne boo ko gis kon Xudayfa la war a doon, moo naan Xudayfa ibn al-Yaman, te fekk xamul ne ñaar ñi bokkuñu. Ke maanaam Xudayfa ibn al-Yaman la dem jaxase ko Xusayfa. Beneen bi mooy bi ma ne Ibn Arabi moo ko wax, bi ma ne borom xam lislaam wax nañ ni Yonent bi alayhi salaam mënees na koo gis di jëlee ci moom ay mbir. Ma ne ko loolu Ibn Arabi moo ko wax, mu ne Ibn Arabi xam nañ ay waxam. Xam naa daa jàppoon ne benn Ibn Arabi moo daa yaakaar ne Ibn Arabi borom al-Futuhaat al-Makkiya lay wax, te xamul ne Ibn Arabi borom Aaridatul Ahwadi al-Maliki mel na, te ñëpp xam ko, képp ku yëng, képp xam dara ci xam-xam xam nga Ibn Arabi mooma. Li fi def ci ay njaxas ji moom moo bëri. Si ma xam maa ngi tuub baax, fi ma tolloon nag gars yi la moo tax ma doon yëkkati sama kàddu, maa ngi tuub baax.
Waaw, li ma bëgg a leeral tuuti rek mooy murid yi nga xam ne ñoo ci live bi, murid yi nga xam ne ñoo ci live bi, sëñ Xalil, tafal ma kii bi ma xamal leen li nekk ci
Waaye man nekkuma nekk ma yokkuñ ma, defuñ ma ministre ci live bi de, mënumaa yéegal kenn.
Ah.
Xam naa dama fekk.
Waaye dama bëgg a wax rek murid yi nga xam ñoo nekk ci live pour ñu xam njariñul téere bi, ñu dem fexe ba jàng ji ko. Ku ko jàng
Waaw, loolu ba am na jàllale waale sa message en même temps bu ñëw, incha Allah.
Waaw, kay dafa
Jàllale foofu message bu am solo en même temps bu ñëwaale.
Wa min fawaidi hada nazmi anna naadimahu nadamahu bi idnin min Allahi tabaraka wa taala. Dane bokk na ci njariñul way wi di téere bii di maanaam Tazawudu Sixaar. Mu ne ki ko way daf koo way ci ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci suñu borom mu kawe mi. Maanaam Yàlla ci moom moo ko sant ne ko téere taalifalal sa ñoñ ab téere boo xam ne day jàngale tawhid ak fiq ak tasawuf, nu ñuy gëmee Yàlla ak nu ñu koy jaamu ak nu ñuy rafetalee, maanaam nu ñuy rafetalee jaamu ga. Loolu ak suñu borom wax. Waaye nag wa min rasuli alayhi salaatu wasalaam, waaye jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa min fadailihi annahu bushira ba'da tamaamihi annahu ahabu ilallahi tabaraka wa taala. Bokk na ci ngëneeli téere bi mooy sunu borom ci moom bigal na, maanaam bigal nañ sëriñ bi ginnaaw bi téere bi matee ne ko téere bii de bokk na ci, maanaam Yàlla moom la gën a sopp, yonent bi sallallahu taala wa sallam moom gën a sopp ci mboolem téere yi mel ne moom. Téere yi ngay xam ne dañuy jàngale tawhid ak fiqh ak tasawuf, téere yi nga xam dañuy jàngale nan la ñuy gëmee Yàlla, nuñ koy jaamoo, nu ñuy rafetale ak jaamoom. Téere bii moom la.
Léegi Mohamed.
Waaw.
Maa ngi lay ñaan tuuti. Après nag ñun moom ñu ngi ñuy laaj suñu sëriñ ñi indi dalil, man damaa gis seeni sëriñ ñoom it, nga may ma tuuti foofu. Seen benn sëriñ joxe aw wird woo xam ne nii ku ko def diggante fajar, ñaari rakkay fajar ak ñaari rakkay suba, sa xol du dee. 40 yoon nga koy def. Waaw, man ci ma daara ji saabi am na beneen sëriñ bu tamit bu ne boo feebaree da ngay jël ñetti kayit, ay kayit nit kay naanee, nga bind bismilaay farat, bismilaay xalat, bismilaay marat, ñetti kayit, chaque jour nga naan benn kayit.
Boobu lañ leen ko laaj moom tam.
Nee na loolu day faj feebar. Léegi dama bëgg nit da ngay gore. Buñ la waxee, boo waxee suñu sëriñ ne daa wax lii, ñu indi suñuy lay, bu la doyee baax na, bu la doyut. Waaye yéen tamit buñ ne ki ngeen
Xaaral ma gaaw profité, sëñ Xalil.
Waaw, beneen bi nee na buy bori, nit buy bori.
Bokk na ci liñ bégalee.
Yow fi ngay ñëw daa baax, damay bind jowaale nii. Nee na nit ki buy bori da ngay bind ci jëbi.
Mooy képp ku ko jàng wala mu mokkal ko. Waaw.
Oh bi ah.
Bismillah.
Waxiila yaa ardu bla'i maa'aki wa yaa samaa'u aqlihi wa xiidal maa'u wa qudiya lamru. Nee na boo ko ci bindee rek ma arrêté. Waaye yonent bi xanaa xamutoon yii. Wérd wi ngeen di wérd, seen wérd wi ndekete yéen am ngeen wérd 40 fois fajar.
Ok, léegi su ma sañoon Mu continuer incha Allah, su fekkee Abdourahmane Ndiaye moom
Mouhamed Bachir, da ngaa ñëw.
Daa mel ni ñëw na de.
wala Ibra Faty mooy laaj question.
Déet. Mouhamed Bachir, man dama ne damay julli ji, waaye julli ji nga ma ñëw, julli nga pare, ñëw nga, julli nga pare.
Yow daa mel da nga doon déglu question yi da bas, ndeke julli ji woowu wala yaa ngi da ngay doog a
Léegi ajo, léegi Mouhamed Bachir, julli nga ba déjà, julli nga pare ba ñëw.
Julli naa ba pare, waaw.
Julli nga ba ñëw.
Waaw, bëggoon naa eggale nag, bëggoon naa eggale.
Non, Mouhamed, bàyyil bas continuer moo Xaadim.
Waaw, li muy wedd laa bëggoon ñëpp xam li muy wedd lan la.
Waaw, muñ ko.
Léegi jaraaf mën na jël, mais dama bëggoon xam.
Non, jàpp ne lépp Xaadim dina ko leeral. Bas, bàyyil bas dem continuer bas.
Mais Bas moo ko waroon a leeral sax, moom sax moo ko waroon a leeral.
Léegi Bas kii Bachirou, Mouhamed Bachir, sànq dama laa posé ab question boo xam ne bi ma la koy posé bi ngay tontu daa tombante gaa yi woo ma. Dama ne la Dama laa posé première question, mel na ne liñ ci tontu leer, tontu ngi tontu maanaam macha Allah, ndax da ngaa wax ne Abdullah Mas'ud maanaam daa bokk ci ñi yonent asam royloo seen sunna royloo. Man la loolu wérut, amut. Mas'ud bokk ci alxulafaa rashidun. Asan daa wax ne aleykum bi sunnati wa sunnati xula. Bu fekkee sax xadis boobu wér na, ndéem wér na sax laa wax, ndéem aleykum xadis ci baabu ndéem wér na, am na ñu ko tadif ne wérut, am na ñu ko tadif ndax dafa am inqitaa diggante Yaxya ibn Abil Muti ak Irbaad ibn Saariya. Loolu Xaafid ibn Rajab mi ngi koy leeral ci Jaami Ulum wal Xikam fi sharhi 50 xadisan min jawaami al kalim. Ndéem wér na laa wax, ndéem xadiisu aleykum bi sunnati wa sunnati, ndéem wér na laa wax. Bu fekkee wér na laa wax, Abdullah Mas'ud bokkut ci alxulafaa rachidun. Loolu na ko loolu maanaam na nga ko rectifié. Ñaareelu question may laaj mooy da ngaa wax ci sa biir wax, damaa bëgg nga tontu pare ma doog a ñëw. Du yaa war a ñëw nag, maa war a ñëw, ndax yaa waxoon pare ma war a ñëw, nga ne li ngay julli ci. Dama lay posé ay question, boo ko tontu bu ko defee ma ñëw suma rôle. Deuxième question bi mooy da ngaa wax ne saxaaba yi ku ci gis Yonent bi asalaam dañ lay laaj ne la ki nga gis lu mu doon, ñu laaj la melokaan, bu kii ñi confirmé, bu kii ñi confirmé. Boo demee ci Tanwiirul Xalak, ayco, boo demee ci Tanwiirul Xalak fi jawaasi ru'yati nabiyyi wal malak.
Dama sàkku si yow booy posé question nga posé ko gaaw, parce que temps bi moo xaw a kii, parce que ba ma nekk si live bi.
D'accord.
Ay 4 heures de temps.
Afwan, afwan, taban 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 taban, maanaam question bi da gaaw, question bi day gaaw. Taban taban, question bi day gaaw incha Allah. Deuxième question bi mooy question bu njëkk moom de. Waaw, question bu njëkk. Waaw, pose kii sa micro tëj ko.
Mor Sylla, mën nga yëgal doomu Alpha incha Allah.
Doomu Alpha, waaw, Isaa bi ñun ñett, ñun Sufiyanke ñett lañ fi. Léegi yëgal doomu Alpha, waaye nag bu mu wax, bu waxee rek na nga ko wàcce de, bu mu wax de. Comme ñun ñett lañ fi, yëg mën nga koo yëgal mu nekk fi borom asifaaw may ko incha Allah. Léegi Mahal Bachir, question bi njëkk moom dèjà da nga juum. Abdullah Mas'ud bokk ci xulafa rashida ba ñu toppaloo mook Sëriñ Tuubaa ñoo yem. Kenn ku ci nekk boo gisee asam na ñaar yëpp da ngeen am àtte ku gis ñaar.
Léegi ka laay wàccee?
Léegi deuxième question bi mooy borom, waaw, xaaral xaaral ma àggal sax. Borom ashifaaw, borom kii nii de, Mahal Bachir, da ngaa wax ne saxaaba yi ku ci mas a gis Yonent bi alayhi salaam dañ lay laaj ba xam nangam ak nangam. Abdullah Mas'ud gis na Yonent bi sallallahu alayhi
Tey yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Léegi xaar ñu may ñu yàggal incha Allah.
Waaw.
Mahal Bachir, Abdullah Mas'ud daa gis Yonent bi alayhi salaam boo xam da koo gis ci ay nelaw. Xadis bi mi ngi ci Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, xëy na dinaa ko jukki ci kanam, maa ngi koy jukki waale. Mu gis Yonent bi alayhi salaam ci ay nelaw, Yonent bi salaam yor ak gutt ba Yonent bi salaam yor ab biteel, mu laaj ko lii la, mu ne ko Yonent bi alayhi, mu ne ko damul Xuseyn moo nekk ci biir. Léegi ba mu xëyee ndax laaj nañ ko nga ni saxaaba yi ñu daan laaj. Léegi Abdullah Mas'ud, ban saxaaba moo ñu laaj ko dogal ki nga gis nu mel kooku kenn la. Ñaareel bi mooy Xusayfa mii nga jaawale woon ak Xusayfa ibn al-Yamaan. Ba mu gis Yonent bi alayhi salaam, bañ ko laajee, dañ ko laaj ndax ki nga gis ab saxaaba wala ki nga gis nu mel, kan moo ko laaj comme yaa ko wax. Loolu mooy question. Léegi Ibn Abbas ak Xusayfa mii ibn Tha'laba mi nga xam ne Yonent bi alayhi salaam, kan ci saxaaba yi moo ko laaj na ko ki nga mel, di ko laaj, di ko jéem ay laaj melokaan comme yaa ko wax, kan ci saxaaba yi moo ko laaj? Bismillah, loo may laaj bi.
Xaadim Ndiaye, Xaadim Ndiaye, salaamaaleykum. Saa maa ngi jégalu de. Xaadim Ndiaye, dafa am lu Mor Sylla, Mor Sylla, ngir Yàlla bul ma wàcce.
rek wàcc ko. Mahal Bachir laay laaj.
Mor Sylla, boo ma wàccee Bachir wàcce, bul ma wàcce.
Ñun liñ gañe ci moom moo ëpp, bu wàccee moo xam. Ñun kay liñ gañe ci moom gañe nañ koo pare.
Mor Sylla.
Bismillah, tey sa micro war nga wàcce.
Mooy nga noppi rek, du ma la wàccee mais
Tey sa micro bi, tey sa micro bi.
Li ma bëgg mooy nga noppi. Attends, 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 doomu Alpha, doomu Alpha, attends, attends, digle moom ma wax, digle ma, may leen ma wax, digle ma, digle ma wax rek ngir daal Njaay, diglu ma. Man wax dëgg Yàlla nekk ma fii di kii, man maanute laa woote, maanute. Maa fi mu ne nii maanaam du bëgguma kenn luy metti kenn ci seen jëmmante, bëgguma fi xuloo, bëgguma fi werante. Xam nga laa bëgg xam-xam bu leer. Tey doomu Alpha, man bu fekkoon keneen du ma la jël wala yi, man xaw ma loolu, waaye jéem xam loolu la, waaye boo ñëwee bëgg a wax du kii, man xaw ma.
Non, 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 xoolal, waaw, léegi xaaral ma fay sama micro.
Maa ngi tuub nag, bismillah.
Waaw, ok, non, garaawul, garaawul.
Léegi nag
xaaral ma fay sama micro. Léegi benn baat rek.
Léegi na fay micro.
Bu waxee ba pare, dafa am ay wax yu bari yoo xam da koo saxal, na taxaw ma laaj ko si. Bismillah, amoo dara.
D'accord.
Waaw, tamit affaire laaj tamit moo war a jeex daal. Nit da ngay dëggu boo ñemee nga daaj.
D'accord. Mor Sylla.
Waaye ay laaj mel ni ko jàpp sàcc yooyu tamit yëfi ko xamul dara.
Yow Mor Sylla, d'accord, moo doomi Alpha mi ay laajam moom wax dëgg Yàlla naaj ci sujet bi rek, bu génne sujet moom kii moom wax dëgg Yàlla moo gën a leeral, moo Mahal Bachir sax moo ko tane li muy nelaal nelaal. Léegi loolu am problème. Mor Sylla, yow bàyyil léegi Mahal Bachir moom di dégg nga question bi, juróom ma koy baamuwaat. Ay ci bismillah, tontal ci question bi ma doog a développé. Mahal Bachir, bismillah.
Waaw, léegi ñi ngay wax ni si boppam, ku ci génn saxaaba yi ñoom seen biir, ku génn sax, maanaam ku génn yonent bi, ñoom xam nañ ñun ñi si xam ne ñoo ne si ginnaaw, maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw si ginnaaw wala ñeneen ñi nga xam ne duñ ay saxaaba, bokkuñu ak jamono, xamuñu mus yonent bi, ñooñu Buñ géntee ñoom la ñu laaj, mais saxaaba yi ñoom kenn loolu, parce que xam nañ yonent bi. Ñi ngay ay Abdullah ibn Mas'ud ñi ngay wax nii si boppam, ñooñu xam nañ yonent bi mooy kan. Ay Ibn Abbas xam nañ yonent bi mooy kan, xam nañ ko. Ay ñoom Aïsa ñooñu xam nañ yonent bi, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Li ma lay maanaam loolu nag si boppam.
Tey léegi Xusayf, léegi déglu ma.
boo ma laajee
D'accord, léegi.
Ba ma daaneel soo paree nga continuer incha Allah. Te boo paree samay question yi nag, balaa man balaa ngaa daaneel sa parole bi nii, bëgg naa nga ñëw si incha Allah, mooy sa suwaal yi ma la joxoon sànq nga ñëw si. Yaakaar naa loolu moom ëppal solo, parce que buñ continuer nii débat bi du jeex.
Lépp lay Tontu, lépp lay tontu. Yow tontu ma rek, lépp lay tontu.
Boo Tontuwaatee moom mooy troisième fois yoo xamante ne ñëwoo ci samay question incha Allah. Loolu nga bàyyi si xel bu baax a baax. Mooy li ma la wax mooy saxaaba yi, waxuma la ñoom seen biir ku gént yoon da lay laaj, déedéet. Ñoom xam nañ yonent bi, xam nañ yonent bi. Buñ ko géntee gis xam nañ ko ñu gis ni mooy Muhammad, ndax xam nañ, ndax dañu dund ak moom, xam kan mooy Muhammad. Mais ñun ñi nga xam mosuñoo gis Muhammad, xamuñu daa xees, xamuñu daa ñuul, xamuñu dara, loolu ay dégg dañ ci am. Kooku ku gént yonent bi da lay laaj ki nga gis kan la, nan la mel, lu mu la wax, lu mu la jox. Loolu da la koy laaj, parce que amul droit ñëw man damaa gént yonent rek nga gëm ko noonu, déedéet. Képp koo xam da ngaa war a indi say xujja, da ngaa war a indi say preuve ni ma da ngaa gis yonent bi nii la mel, nangam, lii la ma jox, lii la ma wax, ñu xam ki nga gis ndax yonent bi wala keneen moo la feeñu. Loolu laa wax, mais waxuma si biir saxaaba yi ñoom, parce que xam nañ ko. Loolu maanaam loolu noonu jàpp naa ne loolu nekkul suwaal. Boo ko waxee yaakaar naa da ngaa bëgg a lëntal wala da ngaa bëgg a dugal leneen. Beneen bi sopp mooy Balaa ngaa daaneel sa kàddu bi
D'accord. D'accord.
Tontu ma Serigne Touba ci
D'accord, loolu dinaa ci ñëw, loolu dinaa ci ñëw si.
Boole waale sama question. Xaaral, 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 Abdourabou Ndiaye, bi mooy troisième fois maa lay jox sama question. Boo ñëwee si ay saxaaba yi ngay dugg, saxaaba sànga wax na li, borom wax na li, loolu laajuma. Li ma laaj mooy Serigne Touba li mu wax ni si boppam, ana dalilam, ana preuve am, loolu képp laa soxla. Boobu ba tey yaa ngi ciy wax, mais boo ñëwee doo si naan rek.
D'accord. Yow sa jëm wax naa la, nee naa la man maa war na ñëw, yaa mujjee wax. Man su ma ñëwee man ci loola laay wax, waaye dama ko laytaayee la ñaari question yi caa gis ne dama ko ñëw def ko juge bi. Déedéet, ñaari question yi yaa ko wax ci biir, benn bi dellu nga ci ginnaaw, benn bi taadilaan nga ko. Lii nga wax ni waxu woon sax, da nga wax ne saxaaba yi ku ma saan gis. Léegi nag Xusayf comme wax saxaaba yi, d'accord naa loolu, maanaam Ibn Mas'ud saxaaba la.
Ba léegi loolu laa wax, laaj bi gars yi ñu ngi koy enregistré, lépp loo xamante ne dama see wax si boppam tegal leen ngeen radd ma si.
Amul benn problème, amul benn problème, amul benn. Laaj Xusayf saxaaba loolu du saxaaba?
Non, xaw ma ko, xaw ma ko.
Xam nga Mas'ud, d'accord.
Bu fekkee man Xusayfa bi ma xam, kooku ab saxaabi la, mais bi ngay wax ne man kooku xaw ma.
Yow déedéet, yow ki nga xam du Xusayfa, Xudayfa la. Man Xusayfa laay wax, yow Xudayfa nga xam. Léegi Xusayfa mi may wax nag du saxaaba nag moom, maanaam ci taabi'iin yi la bokk. Waaw, d'accord. Laa du qataani, man sama temps la, man may laaj bu ma dagg nag. Xam nga fi ne nii kenn nit ki bu taawam ñëwee moom may laaj. Léegi yow, d'accord, yow ki nga xam Xudayfa la.
Xusayfa ngay wax xaw ma ko. Man ki ma xam mooy Xusayfa, moom laa xam, kooku ab saxaabi la, moom la yonent bi joxoon li.
Même yow ki nga xam sax, même yow ki nga xam sax nii nga koy waxee baaxut, du Xudayfa. Maanaam yow boo nee Xusayfa, yow ki may wax ngay wax Xudayfa bil xaa, yow moom nga xam. Man nag Xusayfa laa xam laay wax. Léegi déglu ma, léegi Xusayfa mi maa ngi lay jox ay maalumaat ndax daa kii bi. Xusayf mooy Xusayf ibn Abdurahman borom Siyar A'laam Nubala, Tadkiratul Huffaaz. Kooku min kibaari taabiin, du saxaaba. Moom moo ne gis naa Yonent bi alayhi salaam. Xam nga moom ci taabiin yi la bokk, du saxaaba. Moom ñoom Anas ibn Malik la jàngee, ñoom suñu Sufyaan ath-Thawri sax daal boo xoolee ci at-tabaqatu thaniya ci la bokk. Moom man nga ko boole sax ci at-tabaqatu thalitha, ci tabaqatu ñoom Sufyaan ath-Thawri, ñoom Sharik ibn Abdurahman, ñoom Muhammad ibn Fudayl ak ñoom ñu mel noona, ak Ma'mar ibn Rashid mi nga xam ne mooy nettale ci moom ci comme ni Tirmidhi nettale. Xusayf mii dib saxaaba te nee na gis na Yonent bi alayhi salaam, mu ne ko jàppal ci lee. Léegi kan moo ko doon laaj naan ko kangi la loola laaj? Comme yaa waxoon ne ku masaan a gis ko xam du saxaaba, léegi kan masaan a gis ko xam du saxaaba, léegi kan moo ko doon laaj? Xam nga ko wala xamoo ko?
Yoon de def ma wala da ngaa.
D'accord, léegi nag d'accord nag, d'accord, léegi nag ma ñëw, léegi nag maa ngi ñëw ci sama mawdu. Léegi sama mawdu mooy.
Xaaral, xaaral.
De xam nga ko wala xamoo ko?
Ismax na yaa axi, defal naa ko, déglu ma tuuti ma wax la. Débat bi su fekkee ni la dootul mën a continuer parce que xam nga.
Question yi jeex na, jeex na, jeex na. Dañuy dellu directement ci tasawud si xaar. Question yi jeex na, dañuy dellu directement ci tasawud si xaar.
Waaw, defal ndànk, tayal, defal ndànk. Débat bi bu fekkee ni nga ko bëgg a continuer, dama lay wax lu leer, mënatul a continuer parce que sama question troisième fois bi mooy quatrième fois ma la koy posé, doo si tontu. Te yow li nga may laaj tontu naa la nga kéemtalaay kàttan la ma ci xam. Laaj nga ma Xusayfa, ma ne la Xusayfa bi ngay wax ni si boppam, man Xusayfa laa xam, kooku ab saxaabi la, wax naa la ma ci wax, dégg nga ko ñi si.
Oh, maanaam tur wi ci jëmmam, maanaam yow xam naa li nga bëgg a wax. Yow maanaam tur wi ngay yàq, maanaam boo nee Xusayfa day dellu ci Xusayfa ibn Abdurahman. Bu fekkee da ngaa bëgg a wax Xudayfa, da ngay wax Xudayfa ibn Yaman. Maanaam foofu la doon waxee rek, da ngaa jaxase tur yi, maanaam ni ngay prononcé tur yi moo baaxul. Loolu laa wax rek. Bismillah, àggaleel.
Nga xam ban xaraf laay wax, xaraf laay wax, dégg nga, incha Allah.
Xam naa, xam nañ ko. Yow xam naa ne Xudayfa nga bëgg a wax, waaye da nga koo mënta liir, maanaam tur wi nga mënta liir. Loolu laa doon wax rek, mais jàll na, loolu ay détail la rek, nañ jàll.
Waaye si naa déglu ma tuuti pour ma expliquer la lu leer nga comprendre. Boobu ba tey maa ngi lay posé mes questions, tontu ma laaj ay posé ay faak ku gént yonent bi nanga ma naa nee naa la ki ngay wax ni kooku xaw ma.
Bul baamuwaat say question yëpp, dégg naa ko. Boo waxee ma wax la ko léegi, bul baamuwaat say question. Loolu ay question la, ma la ko doon laaj nii rek. Tey tëjal ko micro ma ñëw. E tafal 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 Ibra Fati, ma ñëw ci tasawud si xaar directement. Loolu dama ko doon leeral rek. Tafal tafal écran Ibra Fati, yow Mor Sylla. Ma ñëw ci tasawud si xaar.
Posé faak ay Aïssa ak yooyu noonu yu kenn xamul, loolu dama la kaa laaj. Li laaj Sëñ Tuubaa nga ma laaj ay posé faak yu kenn xamul.
Waaw, d'accord.
Ibra Faty.
D'accord.
Xalilur Rahman.
D'accord. Léegi nag man li may leeral mooy, d'accord, léegi nag diglul. Léegi dama lay wax ne la li ma la waxoon sànq laay de mooy Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu war daal lii mu wax dafa wax ni daa bokk ci njëriñi nazm bi, mooy daa bokk ci wa min fawaidi hada nazm, maanaam borom téere bi da koo woy bi idnin min Allahi tabaraka wa taala, ci ndigal lu bàyyi ko ci suñu borom bi azza wa jal, wa min rasulihi alayhi salaam, ndigal loo xam ne daa tukkee ci Yàlla, tukkee ci yonenteem. Daa di wax ne nag daa bokk ci ngëneelam mooy annahu bushira. Tayib, léegi nag boo jëlee ñaari baat yi, mooy Sëñ Tuubaa ci jëmmam lii mu bind da koo bind ci ndigalul suñu borom bi tabaraka wa taala. Loolu laa doon wax ne la bu dee ndigal li nga xam ne moom fa mu jotee ndigal li foofu, loolu nekkul ci Alquran, te nag du force sax daa war nekk ci Alquran, ndax loolu daa nekkul tashria. Li nekk ci téere bi moo nekk sharia, waaye ndigal li moom nekkul la ci wàllu tashria, loolu du nekk ci Alquran. Ndigal li mu jëlee ci Yonent bi alayhi salaam ba bind téere bi, loolu doo ko fekk ci Alquran, doo ko fekk ci sunna Yonent bi alayhi salaam, ndax ndigal lii ba sharia di wàcc moo jiitu ndigal lii. Ndigal lii daa sosu. Léegi nag li mu wax ne wa min fadailihi, daa bokk ci ngënante mooy annahu bushira, dañ koo bégal. Kan moo ko bégal? Bu ñu nee bushira, baatu bushira bu ñu ko waxee loolu ci suñu borom lay jóge, jaar ci Yonent bi alayhi salaam. Bu ñu nee bushira, maanaam borom xam-xam bu ñuy waxee bushira baada kii ko tuuti, ndax ma damay bañ di yàq baat yi, kii ko tuuti, ful ko moo gën ko tuuti, baada tamaamihi. Irfaat kii ko tuuti. Déedéet, daa ëpp, da nga koy xaw a sori ndax lépp feeñ, lépp affiché.
Da nga koy wan mu leer, Yaa ngay gis.
Waaw kay, baada tamaamihi. Léegi nag boo jëlee ñaari baat yi laa la bëggoon na wax ne de kon lii la muy firndeel mooy ndigal li doo ko fekk ci Alquran, maanaam ndigal li ko suñu borom ndigal, ndigal li doo fekk ci Alquran ne fii laa digale ne Sëñ Tuubaa maanaam mu dig mu bind suur si xaar, doo ko fekk ci sunna. Waaye lan ngay fekk ci sunna? Li ngay fekk sunna mooy luy firndeel ne nit ki dana jëlee ndigal loo xam ne bu ko Yàlla joxee ndigal loolu yi, du ko jëlee ci Alquran, du ko jëlee ci sunna, waaye da koy jëlee ci ilham gi suñu borom azza wa jalla di defal gaañu baax ñi. Te mooy suñu borom mi azza wa jalla day continuer di xamal gaañu baax ñi ak di leen wax yu loo xam ne du wax yu tashrii, waaye nag wax yu googu ilham lañ koy tudde. Loolu moom moo taxoon man ni la boo demee ci saxaaba yi ak jamono salafu saalix, Yonent bi alayhi salaam daan na leen dikkal ci ay nelaw di leen jox ay ndigal, comme ni Yonent bi alayhi salaam faatoo ginnaaw ba mu génnee àddina, ñëw ci Xusayfa jox ko ndigal ne ko maa ngi lay dénk nga tënk ko ci taajab Abdullah Mas'ud. Loola ni mu mënee nekk te kenn ci salafu saalix musta inkaar Xusayfa moom mi ko doon nettali. Loolu ma laa loolu firndeel ne comme loolu mën naa nekk, loolu mooy firndeel ne kon Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu maanaam am nañ dalil bi firndeel ni mën naa jëlee bu ma dagg ne laa tuqaati'ni, laa tuqaati'ni, boo ma daggee rek damay tàmbaliwaat. Bu ma dagg, boo bëggee du ma tàmbaliwaat, bu ma dagg, su ma àggalee rek dinaa la wax ne àggal naa, ndax yaa ma laaj. Bu ma dagg, téye sa micro, bu ma dagg, téyel micro bi te tëj ko. Morcel, téyel micro der Mouhamad bi. D'accord, kon loolu lañ bëggoon a leeral mooy tax ma ne la Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu lii da koo jëlee ci borom tabaaraka wa taala, waaye ndigal leef maanaam doo fekk ci Alxuraan fu ko Alxuraan waxee ni maanaam fii la dëgg Sëñ Tuubaa wala Yonent bi salaam. Waaye lii kañ la? Ginnaaw bi Alxuraan wàccee ba jàll, sunu si salaam wàcc, Yonent bi alayhi salaam continuer di fi des di gisante gaañu baax ñi, comme ni saxee man ra'aani fil manaam fa sa yaraana fil yaqada, comme Yonent bi alayhi salaam maanaam moo wax ni képp ku ma gis ci ay nelaw di ma gis jahran. Ginnaaw bi mu génnee àddina gis Yonent bi alayhi salaam ni mën na nekk. Loolu mooy firndeel ni kon Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ndigal lii da koo jële ci suñu borom, waaye nag jaarut ci Alxuraan, jaarut ci sunna, waaye da koo jëlee min tariqil ilham wala min tariqil bushra. Loolu laal doon joxe firnde ci ne comme ni saxaaba yi daan jëlee ay ndigal ci Yonent bi alayhi salaam te duñ ko jaarale, saxaaba yi ak taabiina yi ni ñu daan jëlee ay ndigal ci Yonent bi alayhi salaam te duñ ko jaarale ci Alxuraan, duñ ko jaarale ci sunna Yonent bi alayhi salaam, waaye dañ koy jël di ko appliquer, di ko jëfe. Loolu mooy firnde ji. Kon lii lay firnde le mën naa nekk moo nekk ci Alxuraan sunna, waaye jëmmi dara du waqu moom loolu ko fekk ci Alxuraan sunna, te xel na guddi nga koy fekk ci Alxuraan sunna, waaye suñ borom moo ko xamal, te loolu mooy firnde, te lii firnde ni suñ borom xamal na ko, loolu mi ngi ci Alxuraan sunna. Loolu mooy tontu li leer na.
Léegi may ko mu tontu kii Bachir, kii may ko mu tontu Ndiaye.
Barakallah fiik, yal na Yàlla fay la li nga wax, ñëpp dégg nañ ko.
Bismillah day Mouhamed Bachir, bismillah.
Waaw, dégg naa la sànq ba léegi yaa doon jox ay sual, ay question. Léegi dama lay tourner sual yi si kaw li nga tekki nii léegi nii, incha Allah. Ibra Faty, mën ngaa wàcce waat page bi ñu xool ko, incha Allah. Tafaatal page bi. Voilà, léegi Abdourabbi Ndiaye, li nga tontu mooy lii dañ ko ilham sëñ bi, n'est-ce pas? Da ngaa saxal ne si keneen, maanaam keneen mën nañ kaa ilham, comme li si wax taalim wa min fawaid hada nazm anna nazimahu nazamahu bi izni min Allahi tabaraka wa taala, n'est-ce pas? Da ngaa saxal loolu mën nañ kaa defal, maanaam keneen comme doon mën nañ kaa ilham. Léegi man su ma la ne woon su ma ñëwoon rek ne la Abdourabbi Ndiaye, Su ma ñëwoon rek, déglu ma, bul ma dagg.
Keneen ku Waaw, loolu keneen.
Yow sànq ba léegi da ngaa indi nga ne ma bu ma la dagg, déglu ma ba ma jox la sama question nga tontu ma, ma continuer. Am naa ay question pour yow, déglul incha Allah. Dégg nga, da ngaa wax ne lii dañ kaa ilham sëñ bi. Man Abdourabbi Ndiaye, su ma la ne woon man Mouhamed Bachir kat dañ maa ilham ne Adama Sène mii moom moo gën Serigne Touba, dañ ma kaa ilham, ndax day tax ma am dalil?
Dafa yaradiku.
Loolu suwaal la, ma bëgg naa ko incha Allah.
Benn Mandarga bu ne yow li ngay def ni yaradiku la ak tooñ, ak tooñ. Li ngay def ni yaradiku, même misaal yi nga
Bàyyi leen, man maa am sama question bu may wax.
Mouhamed bu ko dagg, Mouhamed bu ko dagg.
Incha Allah.
Mouhamed bu ko dagg, maanaam loolu moom moo ko jublu, bu ko dagg, bàyyi ko rek.
Waaw.
Bu ko dagg, bàyyi ko rek.
Incha Allah. Maanaam Dama am question.
bàyyi ko rek. Loolu moom moo ko jublu, bàyyi ko rek.
Ndax man bu ma ne woon man dañ maa ilham, Yàlla moo ma ilham ne ma Adama Sène wala Alpha Ba moo gën Sëñ Touba, loolu ndax dafa tax ma am dalil incha Allah si li ma wax noonu ne Yàlla moo ma ko ilham rek, ndax day tax ngeen nangul ma ko incha Allah? Loolu laay laaj.
Loolu rek mooy laaj bi. Ah, yow boo ñëwoon daal ne Adama Sène moo gën sëñ bi, wala iyaasu billahi tabaraka wa taala, amul benn problème, amul benn problème. Yow laajal ba sa xol sedd. Li fekk yaa ngi jox ci li fekk génn ci bi rek, laajal, laajal ba sa xol sedd. Maanaam laaj bu njëkk bi mooy bu fekkoon ni tabaan léegi laaj bu njëkk bi mooy bu fekkoon ni maanaam Adama Sène daa ñëw ne dañ maa ilham ne moo gën Sëñ Tuubaa, dama naan du dëgg, ndax Yonent bi alayhi salaam du ilham lu juyeeg, ndax loolu daa juyeeg sharia. Maanaam Adama Sène wala Mouhamed Bachir wala kenn kuy askano ci salafee gën Sëñ Tuubaa, loolu daa juyeeg sharia ci jëmbam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma baamuwaat ko, dama ni yow boo ñëwoon nga ni dañ maa ilham ne Adama Sène moo gën sëñ bi, wala iyaasu billahi tabaraka wa taala, wala yow ñi dañ la ilham, dama naan loolu dëgg ne xam nga fan laa ko teg? Dalil shar'i bu wér laa ci am. Cheikhul Islam Ibn Taymiya ci jëmmam moo wax ci Alfurqaan bayna awliyaa irrahmani wa awliyaa shaytaan ne ab kaccoor, koo xam ne ab kaccoor la, maanaam faasiq la, kookii maanaam du am accès ci suñu borom bi tabaraka wa taala bañ koy ilham. Kooku ilham gi jóge ci suñu borom bi azza wa jalla maanaam du ko am. Kon boo ko waxoon dañu xam ne seytaane ci jëmmam moo la ilham, ndax benn mubtadi am mënta ñëw di gën ab sunni, te yow sa pas-pas pas-pasu bidaa la, pas-pas salafi yëpp da nga am inxiraaf ci wàllu aqida. Mubtadi da munta gën ab sunnit. Kon ilham yooyu noonu luy juyoog sharia da caa bokkut. Kon yow boo waxoon dama naan dëgg, te boo nee lu dëgg fii laa ko teg mooy daa juyoog sharia, ndax yow sa pas-pas mubtadi la, te mubtadi munta am garab boobu di gisante Yonent bi alayhi salaam di gën ab sunni, loolu mubtadi munta nekk. Te yow sa pas-pas borom xam islam yëpp dañoo dëppoo ci tabdi la.
Ok, d'accord. Léegi da ngaa commencé delloo mbir mi ci pas-pas mais pas ci dalil. Léegi awalan, léegi pour mu leer, premièrement bi, déglu ma nag, dégg nga, daa fàtte bon ma dagg, bàyyi ma ma continuer.
Yow rek lay déglu fi mu ne, yow dong lay déglu.
Comprendre question bi. Li ma jublu ci question bi mooy moom Serigne Touba dafa bind aw mbir ne Yàlla la bàyyeekoo, Yàlla moo ma jox ndigal pour mu bind téereb sàngam, indi ci ay ngëneel la mu wax ne loolu ci Yàlla la bàyyeekoo, muy benn. Kon moom dafa nangul Serigne Touba loolu. Léegi ban différence moo am ci Serigne Touba ak Adama Sène wala Alpha Ba wala Baylo wala Ismaïla Diallo, ba nga xamante ne ñoom bu ñu waxee ne Yàlla moom ilham moom Abdourabou Ndiaye mu mën a bañal ñee nangul Serigne Touba? Xanaa Yàlla waxul ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla? Lan moo la wóor ne
Nañ koy firnde ji mooy ala inna. Waaw, bismillah, bismillah, bismillah.
Dafa naa question bi nag posé wu ma ko pour ñàkk respect kenn wala bu fekkee dafa am ñu mel, maa ngi jégalu baax a baax. Mais question bi, débat bi moom moo laaj loolu, loolu moo tax ma posé question boobu.
D'accord. Mouhamed, bàyyi ko rek, Mouhamed, bàyyi ko, Mouhamed, bàyyi ko, Mouhamed, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu àggale. Daa xamul ne lii muy wax yëpp am na différence. Ah, bàyyi ko, bismillah. Ay ca bismillah Mouhamed.
Li ngeen koy dégloo, temps bi ngeen koy jox, ngeen jox ma ko maa wax, ngeen koy dégloo, ngeen dégloo ma parce que
Bul wax dara, bul wax dara, àggaleel, àggaleel, bul wax dara, àggaleel.
Kon sëñ bi bu fekkee dafa wax ne lii si boppam Yàlla la bàyyeekoo, man su ma ci yowoon ma ne Ibra Faati wala ma ne Abdou Rabbi Ndiaye, lii ma wax nii ci Yàlla la bàyyeekoo, ne Yàlla moo ma ne Adama Sène moo gën sëñ bi ci boppam, ma ne ci Yàlla la bàyyeekoo, man ak sëñ bi ñoo bokk même chose lu ñu def, parce que sëñ bi dafa bind aw bindam ne lii ci Yàlla la bàyyeekoo, man ma wax may wax ne Yàlla la bàyyeekoo. Léegi ñun ñaar lan moo tax nga mën a nangul sëñ bi te man mënoo maa nangul? Ban problème nga am ci loolu?
Xam nga loolu ko waral? Xam nga loolu ko waral? Suñ borom bi tabaraka wa taala na jaam bi di waa kay tayib. Léegi loolu tontu li mooy suñ borom bi azza wa jalla na jaam bi amee accès ci moom ba suñ borom di ko xamal, loolu daa am ay charte. Charte yooyu nag daa daj suñ Tuubaa te dajewu ci yow.
Charte yi mooy al imaanu wa taqwa. Waaw, da nga may déglu rek. Boo ma laajee pare, ci biir laaj bi da nga koy noté. Maanaam li tax mu am différence mooy maanaam su yow suñu tubaab bu ñëwee wax ko ci jëmmam dañ koy nangu, yow boo ko waxee dañ koy nangu. Xam nga différence bi?
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.